Waaw, dañuy sant Yàlla rek, di sant Serigne Saliou mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, di sant samay ñaari waajur ndax fu ma toll ñoom la, di sant tamit Talla parce que kenn du moom, ndax jour bi mu ñëwee fii man xaw ma ko, damay dégg turam nag, mais mën naa koo xam, mais du nu miinante trop. Muy nit ku baax ci fan yi néew yi ma ko miin. Mu ni ma man damay def des fois su may xëy damay jàng sa salon, damay xool ni ngay liggéeyee affaire yooyu, mu neex ma, ma tànn la. Salon yi bari nañ Mbinda Fall, bari nañ Kër Cheikh, mais yow laa tànn moom, yow laa tànn rek la mën a doon. Talla amuñu fayam, dañ koy ñaanal. Di sant tamit Biram mi ma dendal, ndax moom it mën naa ne lu Talla xam ci man baa mu gën koo min ci man, ci Birane la jóge. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di sant sama élèves yi ma nekkal, di leen sant bu baax. Yéen it seen taxawaay rafet na, parce que ba may dégg seen télé di dégg lu baax li ngeen di def ak di jàppale xale yi ak mag ñeeg ndaw ñi ñëpp, bàyyiwu leen kenn. Yéen ñëpp ngeen di suivre, moo tax ñëpp a leen di suivre. Kenn du yéen ci réew mi, dañ leen di ñaanal ci kaw ci kanam. Waaw, damay dolli santaat rek te di leen sant bu baax yéen tamit, ndax amu leen moroom, seen taxawaay rafet na lool. Ku juddoo kees baa nga yaroo kees baa nga dabee ci kees xam nañ leen, kenn du yéen, macha Allah. Di sant sama patron bi May Sall, kenn du moom. Moom ginnaaw Yàlla ak sama ñaari waajur ak Serigne Saliou ma def nii, moom moo tax kenn du moom.
Soxna Aji.
Man su ma xamee ni may yare samay élèves, ginnaaw Yàlla ak May Sall la. Parce que yar bu rafet la ñu yaroon. Man may jàppe ma ko patron. Mag laa ko bokkal, bu ma moom laa ko jàppe, bu ma bokkal ndey ak baay. Dama sori ci moom, su may wax damay fattu. Damay woo sama mbokk yi, bala maa woo sama mbokki kër Cheikh yi, damay woo sama mbokk Minna Fall yi, pencu mi en face kër Modou Anta. Ñooñu boo nee coro lu baax rek lan ma xamal. Dëgg la, mën nañ ma xamal lu bon, mais duñ ko génne. Lu baax rek la ñuy wax ci man, kenn du ñoom ci man. Après nag may sant waa kër Cheikh, di woo waa pencu mi ak waa kër Cheikh, di woo sama client yëpp, ndax yemul foofu rek. Am na sama client yoo xam dañuy jóge ba R100 fayu, ñoom ñëpp dama leen di woo ci bis bi, ndax bis bi du lu ndaw. Ndax damay sargal coiffeuse yi, tànn ma ci man mi nga xam ne maa ci gën a ndaw ci coiffeuse yi, loolu rek dafa neex, mais lépp ci Talla la jóge. Moom laay dolli di ko santaat, ndax kenn du moom. Kooku jukkoy turandoom la yar. Moo tax may dolli di sant rek, comme li ma leen wax sànq rek, ndax ñoom it nit ñi ñu mën a jàppale ay ndaw lan. Su boobaa ñun coiffeuse yi ñëppay takku, ndax ñu nag tailleur yi dañoo bokk ndey ak baay, ndax bala ngaa solu da ngay ñawlu. Ñun tailleur yi ñoo bokk liggéey, parce que ñoo ni ñawal ban jeeg suñ maquillé mu mën a dem. May sant nag sama élèves yi nga xam ne ñi ma ci mag ñoo ci ëpp ñi ma ci magut, te ñoom ñëpp ñoo ma jox cër. Dan may dawal fajar la ñuy ñëw, guddi la ñuy wàcc.